Waa beneen bi ci des tamit di nuyu waa Barrière, waa Maroc Barrière Touba Rabat, waa Barrière ba bàyyiwoon kenn, ñëpp nu ngi leen di nuyu. Sëñ Fallou del wax looy def, sëñ Fallou Diop del wax looy def, waaw baax na ci trop. Waaw, beneen bi ci des tamit moo di ñu xam ni rek Ibrahima moom yaakaar naa ni Ibrahima ñëpp la. Waaw, ñu ngi siyaare sunu xarit, sunu lépp, dañ koy fàtte saa su nekk te chaque jour moo waroon di jiitu, ndax wax dëgg Yàlla bokk na ci ñi nga xam ne ni fondement lañ ci Fall 94 Walf Sénégal, mooy Taala mi nga xam ne nii yaakaar naa Taala Nger mi nga xam ne ma nga ca Maroc di jàmbaar di borom xam-xam, ak Mbay Seen, Mbay Seen bàyyil naar yi ngay lëfal. Waaw, nga xam ni maanaam ñooñu suñuy xarit lañ, suñuy lépp lañ. Wax dëgg Yàlla tey jii liggéey bu agsee fii ñoom jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax, surtout nag Assane Mbaye, surtout Assane Mbaye, waaw jàpp na ci bu baax, ak Moussa Mboup. Wax dëgg Yàlla Moussa Mboup moom it jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax, moom it wax dëgg Yàlla côté anglais bi dañ ci doon xaw a tëlee tuuti, moo ñu ci doon dimbali. Ak sunu professeur nag nga xam moom la ñu waroon a jiital tey jii, lu ñu xam rek ba di ko créer lu ci bari daanaka moom da ciy jiitu, muy Moustapha Mouahibou. Moustapha Mouahibou di suñu professeur, di suñu lépp, yor xam-xam bu fees dell, waaye gis nga ko yaa ma gën a xam. Moustapha Mouahibou siyaar na la bu baax. Waaw, di siyaara tamit sunu xarit, sunu professeur, sunu lépp, muy Pape Mor Lo. Pape Mor Lo sunu lépp la, yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Beneen bi ci des tamit mooy waa Maroc, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Instant yi ne yéen a ngi ci période taw, foofu moom taw yi métti na lool, seen climat baax na, waaye Sénégal it seen climat macha Allah, fi mu toll instant yi moom ñi ngi taw di wécc wéccal quoi. Waaw, waaye macha Allah Sénégal ci yoonu yokkute la jëm. Waaw, gaaw leen ngeen góorgóorlu ñibbi si seen réew, investir fii nii ci réew mi quoi. Yàlla na Yàlla defal leen ko barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, réew mi moom wax dëgg Yàlla ubbeeku na, te réew mi wax dëgg Yàlla jàmm a ngi fi, te yaakaar naa nekk sa réew dafa tranquille tranquille boo xam ne nii yaakaar naa ku nekk xam na ni réewum jàmbur dafa metti, lañ fay daj lépp gars yi xam nañ ko bu baax li may wax nii. Kon waa Maroc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen siyaar. Tey nag lu tax ma def lii mooy Fall 94 Walf Sénégal xëy na eggagul fii yenn ñi egg, waaye dañuy wax ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi ak di ñu encouragé saa su nekk, ak di ñu dimbali, ak di ñëw ak seen maanaam moyens yeeg financement yeeg yëpp. Liñ ci gën a soxal mooy ñi ki am xel mu baax, am xalaat yu rafet, du amuk ubbeeku, xam li ma la di ñu dimbali ci côté boobu noonu, loolu lañ gën a soxla. Ndax ki ñuy soxla mooy ki nga xam ne dafa am ay kàddu yu rafet, am xel mu rafet ni la ah lii boo ko defee, lii boo ko defee, yooyu moom lañ soxla, soxla nañ ko trop. Waaye xam nga nit ñi jàpp nañ ni maanaam booy xam nga wax ay affaire mooy xaalis la ñuy njëkk a jiital, xaalis moom la ñuy teg suñu ginnaaw ba noppi. Waaw, ndax ku nekk xam na ni faaw mu metti door a neex, mu metti door a neex nag moo ñu gënal mu neex door a metti. Waaw, ndax ku nekk xam ne ni mbirum internet dafa doy waar. Waaw, te comme ci leen yëngu boole ko suñu yeneen activité, ndax da ngay boole activité internet ak yeneen activité. Waaw, bu ko defee rek ngeen xam ni kon lii lañ indi woon ngir jàllale ko, ngir bokk kook sunu gaay yi nga xam ni dañoo nekk ci diaspora bi te ñu xam diaspora bi ni mu mel. Ibrahima Fall nuyu na leen lu bari, siyaar na leen tamit, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dég daje. Xam naa ñu bari nag danañ ne ah vidéo bi de tey jii jëru seetaan ndax waxu fi dara lu ah kay man ñor na ma lool, li ma doon wax ni ñor na ma. En plus tamit bëgg nañoo def benn science boo xam ne ni dañu xool nan lañ war a mën a trouver solution yoo xam ne maanaam danañ fexe ba génne ay mbokk.